Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey émission bi 100% révélation la, waaye tamit 100% VAR. Li ko waral mooy ñi xamul Serigne Saliou Mbacké jëmm ji dañoo xëy ñoom ñëpp di ma wone ma sa sëriñ bi waxati na dëgg, sa sëriñ bi li mu waxoon am na. Waaye ñi ko xam xam nañ ni keroog ba mu toogee di wax na Ousmane Sonko waaj, ndax ñi ngi ci kawam te ñi ngi koy waajal ci caravanam bi. Boobu ñi ko xam dëgg xam nañ ni Ousmane Sonko du yeggalee sagoom caravane bi. Ndax Serigne Saliou mii ngeen jàkkaarloon di Serigne Saliou Mbacké, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar la, sëtuk Serigne Baara la, waaye sëtuk Serigne Touba mu tedd mi la. Du waxantu, lu mu wax am na fu mu ko teg, waaye tamit lu mu xool gis ko, lu mu téye jàpp ko. Moo tax à chaque fois dañ koy faral di seet si, muy borom xam-xam, di borom kurus, di borom asraar. Réew mi bëri na ñoo xamante ni ba mu leen tegee loxo ba léegi ca la ñu jug, ca la ñu xam ni wax dëgg Yàlla borom xam-xam am na. Li waral ñu seet si ko nag, continuité lay doon, VAR bi da ciy dugg. Continuité comme lan? Ousmane Sonko nee na ba muy dem Ziguinchor maa ngi koy topp, waaye tamit bi muy ñibbisi sama bët bi jugul ci moom. Li waral nag ñu génne image yi nga xamante ni Ousmane Sonko mi ngi wàcc ci camion, ci oto fourgonnette bi, mel ni kuy daanu, mu ni ma loolu chance la, waaye dinañ ci dugg, dinañ ci gën a xuus. Li tax sénégalais yëpp seetlu wuñu ko, li tax sénégalais yi bañ jàppee Ousmane Sonko kenn nopp, ñëpp noppi, mu mel ni dafa am lu ñu leen def. Sëriñ dina ci génn, dina ci wax, waaye tamit dina wax ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko bi nga xamante ni boobu ba léegi le 1er juin moom mooy résultat final bi, ci lay génn. Sëriñ bi dina ci àddu ba sax wax ci oto ñi nga xamante ñi ngi koy taal. Baara Ndiaye gis nañ otoom, dafa moom xalifa bi di sëriñ Cheikh Niass gis nañ otoom, waaye tamit ñeneen ak ñeneen, ba ci sax ay ministre ak ñooñu ñi ngi taal seeni oto. Dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi ndax am na lu mu ci gis. Dinañ waxtaan sax ci discours Félix Antoine bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Sëriñ Saliou Mbacké, suñu sëriñ bi, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla mi nga xam ne mooy kilifa ak ñëpp, Yàlla mi nga xam ne moo taw feexal ñëpp, Yàlla mi nga xam ne itam moo muccal ñëpp, di sant suñu yaakaar Asayxil Xadim, di sant suñu sëriñ Asayxil Saalix, di leen sant, di sant waa réew mi bu baax a baax a baax, di sant waa bitim réew, di leen nuyu, di leen sant yéen tamit, di leen ziar, di ñaanal ñi tamit caabi féete ginnaaw, suñ borom génn leen foofu bañ dellu seenu njaboot, di ñaanal itam ñi tëdd ci lalu hôpital yi, suñ borom fëgg seeni bopp bañ dellu seenu njaboot, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo toll ci xat-xati jamono ji, suñ borom dindi leen ci foofu bañ nekk si lañ war a nekk. Bisimilah.
Jërëjëf Serigne Saliou Mbacké Balla. Waxtaan bi dama koy dooree li nga xamante ni jamono ji téye nga ko ci réew mi. Ñi ngi ko doon pirate, duma tàyyi ci di ko wax, waaye fexe nga ba duma leen ci baatin, muy ndomb ak tawféex gi nga xamante ni ku ko am fii la ko jëlsee. Ndomba ngee ngi def bruit ci réew mi.
Waaw, ndomba gi de moom xam naa ne sax jamono ji la ko gaa yi xam naa ne war a gën a soxla, ndax réew moo xam ne dañoo toll ci jamono joo xam ne xale bu si amul kaaraange, loolu moom borom kër yi laa koy wax, waaw, suñu waajur yi, xale yu baree baree bari war nañoo faatu ci réew mi. Te ku suñ borom dimbali ba sa doom amul kaaraange, sa doom ca lay bokk.
Deret ju bare nar a tuuru.
Waxuma deret de, xarit, xale yu baree bari nar nañoo faatu ci réew mi. Waaw, te gis nga maanaam groupe bi xorondong buñ xëyee di wuti benn xorondom, lu mat 1000 xorondom, ñaar wala ñett faatu ca yoon wa. Ñàkk kaaraange moo tax loola. Moo tax kaaraange dafa baax ci ba ci xorondom sax, kaaraange dafa war am xorondom kaaraange. Te pour wane la kaaraange dafa baax bay topp xorondom. Tey bu ñu àndoon di wuti, ñëpp faatu, dañuy fexe ba wagar kaaraange, defal kaaraange ñi nga xam ne ñoo faatu, fexe ba yóbbu leen seen kër ñoom. Kon kaaraange comme mala mooy def loola, sàkkantuma ak doomu aadama. Lii ni ndomba kaaraange la. Ndomba gi si ñett ba juróomi mbir lay dox. Bépp nit koo xam ne suñu borom dalaa teg ci ngay nekk si jafe-jafe ak yoon, wala caabi war laa féete ginnaaw, wala ngay la yokk buur, wala nga nekk loo xam ne da ngay wut ay këyit wala loolu, wala nga nekk ci bërëb di liggéey ñu lay toroxal, wala yu demee ni ki noona, wala tamit dafa ànd ak tul moom tamit. Waaw, dafa ànd ak tul. Bu dee mbirum kaaraange moom kenn waxatul kaaraange gi. Ndomba gi ndomba ak juróom-ñaari gaw la. Boo dee xool pittaaw yi dafa am lu ñu ko booleel. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moo nekk ci biir ndomba gi. Ndomba gi fu nekk lay jóge. Li ma doon wax weer wu nekk nag dafa am limite bu ñu siy joxe. Joxe wuñ ko fan yi nag, weer yi jàll nag Am na loo xam ne joxuñu ko si, am na ñoo xam ne joxuñu leen ko woon. Ndax dafa am ñu baree bari ñu commandé woon lu baree bari te moo mënuñu woon a jox ñëpp. Moo tax suñu émission bu mujj bi sax boo dee xool dañ koo wax rek dem, waaye wanewuñ ko sax. Ndax maanaam dafa am loo xam ne moo si am. Ndomba gi nag tul la. Tul gi nag kum neex ñu jox la ko nga isin ko, tuluk fital la. Kum neex nga ñu jox la ko nga isin ko. Lépp lu si am ñoo jël garantie bi. Waaw, ndomba gi amul kenn koo xam ne mas nañ la koo jox nga ñëw nañu sëñ bi lii nga ñu jox gisuñu la ñu waxoon. Waaw, lépp lu ñu si def si ndomba gi dañoo dem ba am résultat yu wóor a wóor a wóor doog koo joxe. Am nañ si résultat, am nañ si ndigal, am nañ gëstu bi, am nañ xam-xam bi, am nañ bari, am nañ lu war a tax ñu joxe ko. Te tamit ñi ngi si am suñ borom mi ngi si taw féexal bu baax a baax a baax, muy wàllum tul gi, muy wàllum kaaraange gi, muy wàllum ubbeeku gi, muy wàllum kuy layoog yoon wala nga nekk foo xam ne dañ lay néewal doole foofa. Kon ndomba gi daal ñi ngi sant, ñi ngi siy gën a sant bu baax a baax a baax, ndax suñ borom mi ngi si taw féexal ba lañ si bëgg ña ngi koy am.
Jërëjëf sëriñ bi, su ma jugee ci ndomb ak tawféex gi damay jàll ci fas gi nga xamante ni wax dëgg Yàlla turandoo sax am nga ko ci, muy fas goo xamante ni yaa ngi ko jëlee ci sa maam, ñëpp reconnaître ko, xam ni fas gu fasu ndono la. Fasu kàttan gi nag laa bëgg tey ñu dugg.
Waaw, fas gi xam nga Seex Sidil Moxtaar ku ko xam di nga ko xam ci ñetti mbir, si ñetti mbir ba ñeent. Mooy sët Sëñ Tuubaa la. Benn. Ñaareel bi mooy doomi Sëñ Baara la.
Waaw.
Muy ñaar.
Waaw.
Ñetteel bi mooy baatin bi nekkoon Sëñ Tuubaa ak Sëñ Baara mi ngi ci moom. Waaw, kon kooka kenn du ko nattableti.
Déedéet.
Ndax yaakaar naa ku toog xalif Sëñ Tuubaa rek nekk nga Sëñ Tuubaa. Waaw, te li nekkoon Sëñ Tuubaa moo nekk ca yow. Te yaakaar naa nit ki moom lépp loo joxe say sët doo leen fàtte. Moo tax nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom gën ñu ko gën a yokk ay leeram. Gën ñoo tas ci barkeem ba lépp lu mu fi liggéey suñ borom gën ñoo jàppale ba ñim fi bàyyi ñu gën koo jàpp ba lim fi ba muy baat, muy wàllum baatin ak saahir ñu teg ci loxo ba dara du si nax saay. Bu dee fas gi, mbirum fas gi nag, fas gi nekk na loo xam ne fañ ko jëlee si moom kawe na lool ba jéggi dayoo. Kawe na lool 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 ba jéggi dayoo. Ndax fas gi fasu kàttan la. Am na ñu ñëw naan am na ñu joxoon fas gi, waaye fas gi man képp ku ma ko jox nga ñëw gisoo si loola woo ma téléphone. La ma daan wax ñett nit bu ñëwee ne ma gisuma njariñ si fas gi ma bàyyi koo joxe. Fas gi fasu kàttan la. Fas gi awra wu lax, awra wu dugg, koo xam ne da ngay gaaw a daanu, ak képp koo xam ne boo da ngay am jafe-jafe ndigg ak jafe-jafe biir, ak boo bëggee lekk dara mu rees, incha allah rek bu suñ borom dogalee nga takk fas gi, suñ borom dina la taw féexale. Suñ borom nag maanaam dafa am loo xam ne nag bu ko nit dee wax da ngay xam ne maanaam tolluwaay jamono moo mel noonu. Ndax yaakaar naa am na loo xam ne kenn du ko wax ci internet. Te ñun fañ bokk am na loo xam ne mayuñ ñu koy wax daal. Waaye buñ ñëwee kuy sa waajur ñu ne sëñ Baara, ñu ne kuy waajuram ñu ne sëñ Sidi Moxtaar, kuy waajuram sëñ Baara, kuy waajuram sëñ Tuubaa, loolu doy na sëkk. Am na loo xam ne nag même bu doon ay fas ak yooyu sax buñ ñaanee suñ digganteeg suñ borom ak suñ digganteeg sëñ Baara mi nga xam ne mooy suñu maam, buñ jëflee jëlee ndox buñ si tiflee rek buñ joxee nit ki lañ bëgg a saafara saafara ko. Kon yaakaar naa am na loo xam ne jërul di wax te yaa buñ gënee dem bis dina ñëw ñu gën a leeral. Waaw, ndax ñun xamante nañ suñ biir. Waaw, xamante nañ suñ biir, maanaam xamante nañ bu baax a baax a baax. Waaw, xamante nañ bu baax a baax. Poñetum àdduna nag ak bëgg dara jaag yooyu bu mu tax mukk kenn kenn di tax di génn di wax naka su dul noonu ki nga xam ne da ngaa bokk ak moom lëgg la ëpp ci àdduna muy Sëñ Tuubaa. Loolu daray àdduna bu wërta tax ñun ñëpp nag laa lay wax. Daray àdduna wër tax kenn di ko wax si di ko wax si ñun. Ndax ñun ñëpp leen rek moo ñu ñor, dimbali jaam ñi. Ndimbal nag bu ñu demee ba xuloo di si am wala yëkkati ay kàddu yoo xam ne naka su noonu la ngir poñetum àdduna, kon kooka war naa xoolaat boppam. Man nag waxuma kenn, waaw, man waxuma kenn nag, waaye nag la may wax moom ña ko moom xam nañ seen bopp. Foofu pour dee wàllum fas ki su si loolu laa siy wax.
Macha Allah, Mbacke Balla ay sa ndeysaan borom xam-xam la, waaye tamit borom xol bu rafet la, borom xol bu yaatu la. Moo tax ñu bari li tax ñu jëflanteeg moom dafa yor wàllum ubbeeku bu doy waar. Sëriñ bi yor nga wàllum ubbeeku ci sunguf, yor ko ci alxuraan, yor ko ci leneen. Tey damay njëkkee ci sunguf si balaa maa ñëw ci ubbeeku, balaa maa ñëw ci xaatim.
Waaw, bii nii mooy comme li ma wax fas gi, maanaam ñun sëriñ bi li mu ñu defal ëpp dafa ëpp lu baree bari, dafa jéggi lépp. Gis nga Lamine, sunguf si may gis, sunguf si ngay gis nii. Sunguf si ñeent takk nekk ci biir. Am na ñoo xam ne ñeent yëpp laa leen jox, am na ñoo xam ne ñaar laa leen jox.
Bu war a dem la di.
Waaye Lamine, war naa ci Yàlla ne sunguf si ak alxuraan ji ma tiim, képp koo xam ne suñu borom ak alxuraan ji ma tiim nii, képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am jafe-jafe kattan, wallaahi boo jëlee sunguf si 3 fan laa la may nga woo ma sant ma.
Mën naa la sax benn fan, benn fan boo ko jëlee, boo fanaan ak moom, wallaahi boo xëyee di nga gis.
Ci wàllu kàttan.
Sunguf si amul kenn koo xam ne, parce que man du ma wuti sungufu jàmbur. Man sama sungufu bopp laay wut. Ndax nit ku nekk lépp looy liggéey dalay jaral nga gëstu wuti xam-xam. Gis nga nit mënoo am dara mukk te amoo xam-xam. Àdduna lépp lu nit def, boo bëggee noppalu da ngay am xam-xam. Lépp looy wut te amoo xam-xam, li sëñ bi laa waxoon, naxe naxe moom ñetti fan la. Bis bi ngay woote ñëpp di la wuy si. Ak bi la nit ñi wuy see xam la. Ak ñetteel ba ñu bay la. Mooy bi ngay woote ñëpp da wuy si la. Bi ngay woote ñaareel ba mooy bi la nit ñëpp wuy see, mooy ñaareelu fan ba. Ñetteelu fan mooy bi la ñëpp xamee bala. Kon naxe du yàgg. Li gën a wóor si nit mooy da ngay def lu wóor. Te gis nga mbirum ñaan ku mu mën doon, boo si defee at at, boo ko defee si at teg ko, maanaam ñi ngay ñaan ñu gis ko, bul demati fenn. Li ma la wax, lu nit ñàkk ñàkk xam-xam xam nga li ma la wax. Waaw, lu nit ñàkk ñàkk xam-xam xam nga li ma la wax. Am na loo xam ne nag bu amee nañ bàyyi rek te seetaan. Suñ borom mooy àtte ak nit ñi. Ñun nit ñun suñu liggéey danañu àtte ak nit ñi. Waaw, bu bëgguñu di wax sax naan fii lañ bokk wala fee lañ bokk. Ñun dañu duñ ko boo gisee tey lañ ci doog a leeral lii. Waaye boo gisee ñu koy faral di leeral mooy daf day am lu tax ñu koy leeral. Waaye ñun liy tax ñuy jóg mooy suñu liggéey ak suñu xam-xam ak li ñu saafara nit ñi, moom la ñu bëggee nit ñi di ñuy jàppee loola, pa fañ bokk ak fañ kii, ndax doomi diw bu taxoon nekk diw ràkkal kenn du ko xonteeg jur. Waaw, foofu la loolu la ñuy wax.
La ilaha illallah. Sëriñ bi, garabu kàttan yi bëri nga ci ay may, fas gi bëri nga ci résultat, waaye tamit sunguf si nga yor bu bees la, nit ñaa ngi koy tàmbalee xam. Moo tax damay jàllaat ci sunguf ba léegi, sungufu ubbeeku goo xamante ni yow yaay demal sa bopp, composel ko sa bopp, liggéeyal ko sa bopp, kenn doyu la ci ku dul sa bopp nag. Sëñ bi, sunguf googu laa bëgg tey.
Waaw, sunguf si Lamine, booy dem naa la ko jox. Nga yóbbaale ko, ndax gis nga sunguf si, man de xawma ko ubbeekul, waaye man sama jëm bopp ubbeeku naa. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla lépp luy teraanga àdduna suñu borom may na ma ko. Waaw, xam nga nit moom boo dee da ngay ubbeeku, ñun xamante nañ bu baax a baax. Yàlla xam na ko, nit ñi xamante nañ bu baax a baax. Maa ngi sama kër, maa ngi sama oto, maa ngi sama soxna. Te maa ngi xëy tamit di joxe la ma war a joxe. Te maa ngi ak samay daara. Te alxuraan la tiim, alxuraan ji man na maa seede. Te Lamine, xeeb naa dépense chaque jour 30 000 wala 40 000. Kon loolu ubbeeku mënut a ñàkk, mu mënut a weesu loola. Nit ki nag bala nga ne da ngay ubbi kenn, da ngay ubbi sa bopp. Nit ki bala nga ne da ngay ubbi kenn, da ngay ubbi sa bopp. Sunguf si Lamine, bu la suñ borom suturaalee ba nga sangoo ko, sangat di sangal di 7 fan lay doon. Boo ko sangoo, wallaahi jafe-jafe àdduna, jafe-jafe wuuti muy takk pare nga si. Wallaahi wuuti muy takk kay, wuti dara fëgg kii yooyu muy takk pare nga si. Li tax nag léegi ñuy def sunguf, li tax man sama mbir léegi lu si bëree bëri sunguf si di si ëpp. Ndax day bëri ñoo xam ne ñaan sëriñ si dañ may ñaan duñ ko du ma ko gis ak dañ may defal duñ ko gis ak yooyu. Fekk de sëriñ si mën nañoo bind, sëriñ saa ngi ñaan nañ daan ñaanee. Waaye alxuraan du ànd ak sobe. Te 95% ñi lay ñaanloo dañuy njaalo, dañuy naan sàngar, dañuy suus, dañuy def leneen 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 leneen. Léegi nag bu dee nag nit ki day def yooyu yëpp ba noppi bëgg nga koy ñaan alxuraan, la nga koy ñaanal doo si gis dara. Léegi nag moo tax ñun comme que sunguf suñu borom def na si lépp, moo tax ñun lépp lu ñu def lu si ëpp la sa ëpp la sa ëpp sunguf lay doon. Ndax sunguf mën naa ànd ak sobe, mën naa ànd ak lu ne. Moo tax ñun ñuy ëpp lu ñuy def si sunguf, muy xeetu ubbeekoog yooya. Waaw, moo tax ñuy jëfandikoo sunguf lu bëree bëri. Waaw, moo tax ubbeeku gi daal la ma la si wax, ubbeeku gu wéer la, te képp koo jëfandikoo di nga xam ne ubbeeku la.
Réew mi dañoo war a jël drapeau ubbeeku jox la ko, ndax def nga ko sa combat ne faw nit ñi ubbeeku, ndax soxla yi ñu koy mën a faj. Moo tax da nga dañuy ñëw fekk nga bind xaatim yu bari, alxuraan gu bari, ne pour ñu set sell nga ubbee leen ko, ndax moo gën a gaaw.
Waaw, gis nga Lamine, xaatim bii nga gis sootu Waqi'a la. Am na si boo xam ne, am na si yoo xam ne sootu Waqi'a la. Liggéey bu métti lañ koy liggéey. Maanaam ay ab xale boo xam ne mokkal na alxuraan si juróom ñetteelu atam moo koy bind. Mu wóor ne la kii musta mooy Yàlla. Musta lekk loo xam ne lewut. Te bàkkaar toppagu ko, xale boobu moo koy bind. Te bu ko tàmbalee bind ba keroog muy wax, ba keroog muy génn, du wax ak kenn. Te buñ la ko doy jox tamit, lañ koy defee tamit noonu lay demee waatee. Moo tax képp kuñ ko jox, wallaahi boo ñàkkoon laa wax ba bay xëy, boo ñàkkoon bay xëy di wut di yeesal sa pot di yelwaan ngir dundal sa njaboot, wallaahi boo ko takkee 6 weer suñu borom yëkkati la. Wallaahi koo mënti doon nag, koo mënti doon boo Ubbeeku gu wér a wér a wér a wér la.
Ubbeeku gu gaaw a ngi.
Maanaam amul sax ay kii, rawatina nag ngay xëccoo dara wala ngay nekk si place bëgg a raw, wala ñu nekk si place bëgg a sonal.
Loolu moom sëñ bi, xaatim bi moom képp ku ñëw moom laa lay wax. Surtout wàqan la bu ànd ak ay turu Yàlla yëpp ñu def ko si biir ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn du ko wax si kaw. Ndax piraat beeg yooyu. Waaye wallaahi koy buy xëccoo dara. Macky yàgg naa ko wax, Macky Sall xam na ko. Waaw, Macky Sall xam na ko.
Macky fanaan na seen kër de.
Jox nañ ko ko. Wallaahi jox nañ ko ko moom.
Seede Yàlla.
Wallaahi jox nañ ko ko.
Boobu faloogul.
Wallaahi jox nañ ko ko. Ak Alxuraan ji ma yit ma tiim jox nañ ko ko. Yàlla xam na ko. Billaahi wallaahi jox nañ ko ko. C'est-à-dire am na si loo xam ne sax dee su ko wax daal, dee su ko wax, dee su ko wax.
Sëñ bi da ngaa xam lépp toog.
Maanaam gis nga boo xoolee kayit bi rek da nga xam ne kayit bi yàgg la. Maanaam kayit dañ ko dafa am fuñ ko kilifa gu mag lañ ko jëlee. Léegi ñun dañuy def dañ koy duñ jox kayit bi. Waaye kayit bi moom moo am na loo xam ne moo ko si defoon. Léegi ñun man bu ma dee joxe damay jël xale bi jox ko mu copier ma kayit bi. Bu defee ma mën koo jël jëfandikoo ko. Waaye kayit bi moom kilifa gu maggee mag moo ko daan jëfandikoo. Nu mu wax gan kilifa la nag. Ndax jamono tam nga wax kilifa gaa yi ñëw fëgg la guddi nungu ko. Loolu laay bañ nag.
Sëñ bi da ngaa wax dëgg nag. Ba léegi ci garab yi laay ñëw ci sunguf yi. Keroog dama fee ñëw fekk ndeysaan muy doog a pare. Ñu wax ci wax ju gaaw muy sunguf si nga xamante ni pour jigéen ñi mën a bëgg a am doom la mu taxaw.
Xam nga jigéen day am ñetti façon yi te am doom. Fibrome ak yenn feebar yi ak góor gi nga xam ne moom ngay sëyal. Ndoxam dafa oyof. Ñeenteel bi mooy léeg-léeg da ngay dem si da ngay jóge da ngay nekk ak nit ba mu war laa takk nga bàyyi ko fa dem si keneen. Mu ne la fa nga jëm doo fa am doom. Wala léeg-léeg nga fekk si jigéen mu ne la fii doo fi am doom. Wala léeg-léeg nga fekk si goro mu ne la fii doo fi am doom. Yooyu yëpp day waral jigéen tax te jigéen tee am doom. Léegi yooyu yëpp nag bu tasee dañ lay jox sunguf si am nañ ko boole jox la nga naan. Bu dee feebar bu nekk sa biir suñu borom day def mu deñ. Bu dee loo xam dañ la koo def nga bootaale ko nga ñëwee ko sa kër. War naa ci Yàlla balaa mat 7 weer bu dee yaa ngi ak sa borom kër wala 3 weer di nga dégg ñu ne la ñaata sa ñaata weer nga toll. Waaw, loolu moom amul ma si amul ma dem te ñëw. Luñ essayé la te xool nañ ko mu baax a baax a baax waaw.
Sëñ bi am na loo xamante ni nag sa foor la, da nga juddu fekk ko fi nga nekk gone tàmbali koo faj, tàmbali cee liggéey, tàmbali cee gëstu ndax da ngaa juddu fekk ko ci kër gi muy wàllum hémorroïde ak feebar yi ni mel. Damay tudd ci hémorroïde ak damay ci tudd hémorroïde ak ndoxum si teg yooyu, waaye feebar yi nag raxaale na ci feebar yu bari.
Maanaam hémorroïde bi mi ngi nii, maanaam mi ngi nii moom hémorroïde bi. Mi ngi nii. Bii moom nee naa leen bu dara ñëwutoon moom dama ko indi ndax moom la ma ñëpp xamee. Te nit ki tamit wax dëgg Yàlla leen loo si nekk am nga loo xam ne mooy sa spécialiste. Te man wax dëgg Yàlla ñëpp xamee nañ ma hémorroïde ak ndoxum siti. Loolu moom amul koo xam ne Sénégal gii an yem naa seeg yow. Gis nga bii bu ma la ko joxee wallaahi boo amoon ndoxum siti ba boo amoon hémorroïde ba mënoo dox, billaahi boo ko jëlee 24 heures nga jox dox say soxla. Billaahi loolu moom man li ma bëgg sax mooy man li may gën a neex sax du ay woo ma téléphone naa ma sëñ bi. Li ma bëgg mooy nga jël ji nit ki yeb ko ci taxi wala ci oto ma ne la béréb sàngam laa nekk nga indi ko boo dee dem mu doxee soxlaam. Man loolu moo may gënal. Waaw, man loolu moo may gënal. Nga yeb nit ki si taxi mu ñëw. Waaye du ma bëgg sax di naan béréb sàngam laa nekk béréb sàngam parce que nit ku nekk la ngay wax da ngay def loo xam ne lu nit mën a teg bëtam la léegi léegi léegi. Te garab gi defal def na ma ko defate ma ko defate ma ko defate ma ko. Man bu amul rek ndox mi si du ma bind du ma la jox. Da nga ñëw rek ma jox la. Soo ko jëfandikoo li ma waxee benn 24 heures mu génn ci yow. 9 jours mu jeex tàkk ci yow.
Sëñ bi fa lay jàll dugg ci actualité. Ndax actualité bi mënoon naa ko jiital waaye damay bañ boo ci waxee réew mi tëj ñu ni dañuy tëj émission bi. Ma njëkkee ko ci Ousmane Sonko caravane bi mu doon def nga ni caravane bi du yegg. Li taxoon nga wax ko gis nañ ko. Antoine Félix Diome génn na wax li tax waaye sëñ bi dañoo gis Ousmane Sonko bi muy génn ci oto bi mel ni lu faqastalu nga ni loolu du neen.
Xam nga Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne Yàlla xam na ne procès bi mu tàmbalee nit ñëw na si man sama kër. Ñu am ñu tënk si kàddu mu am lu mu def. Ma ne ko incha allahu rabbi procès bi Sonko du si dugg du si dugg du si dugg bu toogee fa mu nekk du si dugg kaso. Ma ne ko procès bi Sonko du si dem kaso laa ko wax.
Waaw.
Ma ne ko projet bi Sonko du si dem kaso incha allahu rabbi. Bi ma demee dema dema dem ba fii moom 2 fan xaw ma 3 fan ci ginnaaw. Ma waat ko ne ko ah diw mu ne ma ne ko ah Sonko de bu ma sañoon. Li ma wóor bu wóor la ma la waxoon mën naa nekk waaye nag boo leen fexee ba mu toog Casamance.
Waaw.
Fii ak semaine kenn mënu ko kenn mënut a tax mu dugg kaso.
Kenn mënu koo dugal kaso.
Kenn mënu ko dugal kaso. Loolu moom wax naa ko nit. Te alxuraan laa tiim, te ku dee ak sa bàmmeel, te bu dee li may wax dëgg moom, Yàlla bu ma fanaan tey. Ba ma ko waxee tamit mu ne ma ah neen day ñëw, waaye sëñ bi loo mën a def ba du dugg kaso? Ma ne ko ah naa continuer.
Nekk ci li ma nekkoon.
Nekk ci li ma nekkoon, loolu laa ko wax. Neewoon naa ko dem mu woo ma sax, waaye jotu, yaakaar naa jotu ñoo déggante waat. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la si lool nag, waaw, ndax.
Ci Ousmane Sonko.
Ci Ousmane Sonko moom. Bi ma ko waxee loolu ba noppi, si laa toogaat woowaat ko di ko wax loolu, waaye jotuwaatuma ko. Li ma ko bëggoon waxaat mooy dama ko bëgg wax ne ko fexeel ba sa waay bu mu dugg Dakar tey.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko wala jéem a bu mu dugg Dakar. Waaye gis nga dafa am loo xam ne dañ koy def sax, dañ koy faral def si làmb bëre. Sa adversaire bi nga jàkkaarloo mooy ki ngay bëreel. Soo jàkkaarloo moom, bu la wóoree ne kii da nga koo bëgg a daan, wala da nga koo bëgg a gaaw a daan, wala da ngaa sonn ci moom, da ngay jàng ay techniques yoo xam ne day am gàllaaj yooyu def sa ngemb. Soo jàkkaarloo nit ki du gis dara lu jàpp sa ngemb. Maanaam loolu day xabtal nit si kaw nit. Tey buñ la ko defoon nii léegi, boo jógee léegi mën ngaa def musiba. Xabtal. Maanaam kutaa kut loo muy dee ngay dee ngay dund. Falaa kulli xal di nga dem foofu tey wala suba. Waaye foofu moom feeg nga fa demoo sama xel du fa jóge. Ousmane loolu lañ ko def.
Dañ koo xabtal ngir mu ñëw Dakar.
Ngir mu ñëw Dakar dug neen. Wallaahi dug neen. Dug neen. Lu wéer la, lu wéer a wér la. Ousmane tamit sëñ bi nañu wax dëgg. Yow di nga nekk foo xam ne wóor nañ la fii. Du man maa la ko wax, du keneen. Lu mat junni junni nit wax nañ la ko. Ne la bu fa jógee kenn, bu fa jógul kenn mënu laa téye. Yow nga ñëw ko fi ñukk ñëw Dakar. Kooku xam nga ne dug neen. Te naa la xamal ñaar de.
Waaw.
Bépp xale boo xam ne amoo kaaraange. Wallaahi boo amul sens doo si da ngay faatu si lii.
Mais sëñ bi damay ñëw ci tërëf gi Ousmane Sonko tërëf.
Gis nga tërëf googu dafa am lu muy signé, dafa am lu muy ay signes yu muy wane. Te gis nga borom déggoo benn borom xama wax si. Ndax ku si wax ñu saaga la.
Waaw.
Ku si wax ñu saaga la. Amul
du neen.
Tërëf gi gisoo kenn wax ci laa wax. Kenn du si wax. Ku si wax ñu saaga la. Waaye la muy wane mooy ay mbiram.
Moom Sonko.
Ay moom Ousmane Sonko ay mbiram. 90% mi ngi yàqu. Te li muy yóotu. 2024 bii du sa jot.
Sëñ bi faaw nga jaaraat ci de. Ousmane Sonko 90% li muy yóotu mi ngi yàqu.
Mooy 90% li muy yóotu mi ngi yàqu. Te bu góorgóorlu dëgg 2024 bii du si bokk. Dama ne woon léegi 2024 du si bokk, waaye bu góorgóorlu dëgg dëgg amul, ndax suñ borom moom day bind. Mën naa dem ba jëmi nga def dara mu far loola di bindaat leneen. Ndax juróom-ñaari alluwa la yor. Te waxtu wu ko neexee mu far, waxtu wu ko neexee mu bind. Ba mu des maxfuus bi, maxfuus bi nag lu mu saxas bind du ko far. Comme moo tax nag du ma nekk carrément du bokk 2024. Waaye buñ góorgóorlu dëgg, ay mbokkam jóg dëgg dëgg dëgg, taxaw dëgg dëgg. Wallaahi alxuraan laa la waatal, 2024 du waxi bokk talu wax talu bokk sax du ko def. Te li ma la wax nii, tërëf googu di nga dégg bu bis boo jëlee sa micro dem laaj ko yeneen borom xam yu ma ëppi at mag ma. Ndax man fi jamono ji may toll du ma xaleb kenn. Fa mag ñi tolloon daan def dama faa toll. La mag ñi tolloon daan sañ man dama faa toll. La mag ñi tolloon daan jëf man dama faa toll. Kon léegi du ma xaleb kenn. Waaye nag bu ñu demee si ña ma gën a nekk ay kilifa, bu ñu leen laaj dana la leeral lii ma la leeral nii.
Waaye Ousmane Sonko, Adji Sarr le 1er juin, faaw nga wax ci Adji Sarr mi nga xamante ni génn na wax ba sax dañ ni dafa commencé di attaquer Ousmane Sonko gannaaw ba mu ko waxee nag dàngin.
Waaw, xam nga maanaam dafa am loo xam àdduna ñi ma waxoon, li ma waxoon sama émission bay jël lay wax rek, ñun ñëpp ay jigéen mooy suñu weejur, te kenn ku ne Sénégal jamono jii boo jullee ba nit koo xam ne ñaanoo Yàlla mel du am doom ju mel ne moom. Kon kooku la nga war a def mooy ñaanal ko suñu borom dimbali ko mu génne ko si lam nekk.
Moom Adji Sarr.
Moom Adji Sarr. Ndax kat coow lee fi nekk nii rek, waaye jamono jii may wax yow kenn ñaanul Yàlla am doom yoo xam ne day nekk ci jafe-jafe yi. Jafe-jafe nag ñëpp si nekk. Ndax suñu borom mooy tege jafe-jafe. Du ma nekk ku nekk Adji Sarr dafa bon, du ma ne Sonko dafa baax. Waaye jafe-jafe suñu borom ñëpp, waaye nag li may ñaan, li ma koy ñaan moom soxna si.
Nit moom Adji Sarr.
Moom Adji Sarr, nit ki bu nekk si jafe-jafe Nekk jigéen ëllëg war a amee yaay, am na kàddu yoo xam ne da ngay fexe ba bu ëllëgee bu ñu ko tegal say doom. Waaw, loolu daal laa ko ñaan, ndax jamono ji nag lépp loo koy wax du ko xam, lépp looy wax tamit du ko dégg. Ndax xale la te deretu xale dafa baaxoo daw, dafa baaxoo tàng. Moo tax du xam lu bari. Waaye la ma lay wax, la ma wax mooy muy natt kàddoom, mu natt kàddoom bu baax a baax, ndax ëllëg day am njaboot. Te ëllëg tamit day ami doom. Te tamit ëllëg amul, am na loo xam ne ñaanoo Yàlla ay son yoo xam ne da nga ko wax sa gémmiñ, ñu koy tegal sa njaboot. Ay mbir nag lu mu rëy rëy rëy, sa njaboot di ko dégg ñaan seen baay wala seen yaay nangam nangam, moo gën fuuf ñaan la déglu sa yaay li mu wax wala déglu sa baay li mu wax. Loolu daal jigéen kenn ku si nekk war na koy mor moytu, te moom tamit lépp lu mu mën ci communication yi na ko moytu, ndax yàgg na te kenn musu koo dégg ci yooya. Kon bu mu bàyyi ba tey nekk si cëppaandaw yi muy tàmbali dugg si yooyu, bu ko daray àdduna jaral loolu, bu ko daray àdduna tax muy wax loola, ndax bu dul dara Ousmane Sonko waay mën na ko waajur, ndax nit koo magee 20 at mën nga ko bàyyi. Kon na xool ne Ousmane Sonko baayam la. Peut-être nag ndog-ndogu àdduna moo leen boole ñoom ñaar bañ dajaloo sa loola. Léegi nag la tax comme que moom am na yaakaar si Sénégal, na wékk yaakaaram si Sénégal, leeral la des mu bàyyi koog Yàlla. Waaye nag wax ju ñaaw ji daal da ko jur, ndax Ousmane kilifa la, moom tamit ëllëg day nekk yaay. Loolu laa amoon si lu may wax si soxna ñoom ñaar.
Waaye sëñ bi, gone yi dafa mel ni seen yaram dafa tàng, ñu tàmbalee taal dëkk bi. Taal nañ oto Matar Ba ak këram, taal ñeneen ak ñeneen, waaye fi ñu njëkkee mooy ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, yoonam nekku ci, moo ñu jaaxal nag sëñ.
Cheikh Bara, sëñ Bara de, am sëñ Bara sama waay la, te am na loo xam ne du ma ko mën a wax. Ñun ñëpp xamante ne ñoo bokk guy mind. Waaw, ñoo bokk.
Sëñ bi yaa ngi junj de.
Lamine.
Oto Cheikh Bara Ndiaye, sëñ bi, dañ koo taal laa wax.
Wala Lamine, waa jégal ma ko rek si Lamine, non, damaa bëggoon a wax sax, waaye xam naa ne jégal ma ko rek.
Sëñ bi, oto Cheikh Bara Ndiaye bi dañ koo taal de.
Jégal, non, jégal ma foofu rek. Xam nga rek dama loolu may bëgg a wax, waaye xam nga léeg-léeg nit ki boobu jégal ma ko Lamine, dañ jëwaat beneen question rek.
Waaye léegi Antoine laa bëgg nga tëjee ko kon, moom mi nga xamante ni moom mooy ministre de l'intérieur, moom moo jëli lu Ousmane Sonko, ñu jëli ji ko ñokket comme ni ko Idriss Seck di waxee.
Waaw, Antoine, li ma koy wax mooy.
Waaw.
Antoine ministre de l'intérieur la, moom moo jiite doole Sénégal. Moom la Macky Sall wóolu ne ko yaa jiite doole Sénégal. Nit nag buñ la jiitee, buñ la joxee ne la yaa yor yetu Sénégal, nga nekk xale am 5 at, say waajur yóbbu la nga jàngi, def ci yow lañ war a def ci yow lépp. Nga judd ñu tudd nga dem nekk taalibe Sëriñ Touba. Wëlbatiku nekk ne nee nga taalibe Sëñ Saaliw nga. Nee nga taalibe Sëñ Saaliw nga.
Moom Antoine moo ko wax.
Antoine nee na taalibe Sëñ Saaliw la, taalibe Sëñ Cheikh Saaliw la. Te Sëriñ Saaliw bi nga xam ne nee nga mooy sa sëriñ, ñett la ko nit xamee woon: yërmande, njub ak mu baax. Te Antoine, Macky Sall bis Macky Sall bu taxawee naan la defal wala bàyyil, ëllëg dina ñëw du la wax defal, du la wax bàyyil. Te bis bu la defal ngay def naka su doon, bis bu Macky Sall jógee yow la ñu topp. Te da ngay am njaboot Sénégal nga dëkk, lépp loo nar a def wala lépp loo nar a wax, muy sa kenn ku si nekk jëlal kooku teg fa sa rakk wala nga teg fa sa doom. Yërmande daal li ma koy ñaan mooy ngir jëmi Sëriñ Saliou moom yaakaar na ko def si askanu Sénégal.
Moom Antoine.
Duñ ko si yeb mukk, dañ ko si nawee. Ndax yërmande moo war sa digganteem ak moom ak njabootam. Ndax Sénégal ñëpp ak njabootam lañ. Rawatina moom nee na taalibe Sëriñ Saliou la. Li ma koy ñaan mu yërëm askan wi, yërëm Sénégal te bañ a déglu yenn kàddu yi. Bis bu leen dégloo, bis dina ñëw ñu tiiñal ko te kenn du si man dara, te kenn du si wax boobaa, te Sénégal yëpp ko yéene. Ndax fii koo fi laal rek, ëllëg bis dina ñëw nga la yokk ko askan wi. Loolu laa koy ñaan mu bàyyi si xel bu baax a baax.
Ah, mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, tey Serigne Saliou Mbacké laa leen indil, muy borom xam-xam di kàng fóore. Dama naan nag réew mi bëri nañu ko fi mag, waaye bëriwul ñu ko ëpp xam-xam, ndax fa mag ñi jàngee la jàngee. Wax na ko léegi, fa mag ñi tolloon bay jëf fa la toll di jëf. Moo tax bu jëfee rek ñu ni ah, moom moo war a jëf, waaye bu waxee ñu xam ni moom moo war a wax. Donte ka sax li mu xam yëpp waxu ko, ndax li mu xam ci réew mi sut na muy wax, mu koy wax ci internet. Ndax wax dëgg Yàlla, kilifa yi nga xamante ni jëflante nañu ak moom ñëpp, bu leen doon lim du xaj ci benn émission, ndax xam nañ leen na newoon ca maam moo ne ca moom, ndax toll na ci jëf ko Toll na ci def ko, toll na ci wax ko, toll na ci nag def ak dindi ci réew mi. Moo tax dañ koy sant di ko jaajëfal moom Serigne Saliou Mbacké. Du ñu gëj nag di waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi, du ñu gëj saa su ne di waxtaan ak moom ci réew mi, lu nan nañuy def par ndax jàmmi réew mi da ko yitteel. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.